Di jébbal sama nuyoo bi gën a tedd monsieur le président Babacar Sadikh Bèye, di suñu frère, di ci teg monsieur Birane Ngom qui n'est pas présent mais qui est ici représenté par monsieur Babacar Sadikh Bèye avec son équipe. Di nuyu, di ziar suñu mbokk jigéen ñëpp, ndax ci Tabaski lañ jóge te xam na ñëpp xam nañu coono Tabaski, mais ñii ñoo ñu ko jaral parce que seen ndam suñu ndam la, te ndam li jigéen ñi ñoo ko yor. Di nuyu l'honorable madame Awa Youm, parce que liggéey bi yëpp nee naa ko ñu ngi ci sa ginnaaw, parce que ndamu Dieuppeul Derklé mooy suñu ndam. Kon monsieur le président Babacar Sadikh Bèye, na nga xam ne tey xel mën naa dal, parce que lii ñu fi gis tey kenn mënul xàmmee jabootu Babacar Sadikh Bèye, ndax li ñuy def ci commune bi ñëpp teg nañ ci bët. Sama xel dal na ndax gis naa ci ñoom Thiané Sembène, ñii ñëpp tey ñoo bokk waar bi di liggéey, te ndam rek la ñu bëgg, te incha Allahu rabbi bu soobee Yàlla dinañ ci def suñu kéemtulaay kàttan, jël ndam li jox leen ko, parce que loolu tey mooy suñu objectif. On a un même dénominateur commun. L'enjeu de cette élection là, c'est un peu complexe parce que on a des opposants te kenn du leen minimiser, te liggéey bi ci terrain bi la. Moo tax dañuy liggéey en synergie, xool ni ñuy defee suñuy sous commission liggéey nga xamante ne dañuy ànd joxante loxo mën a am ndam. Ngeen baal ma ak jërë ngeen jëf. Bismillah.
Di jël nuyoo bi di ci jiital sunu coordonnateur monsieur Ababacar Sadikh Bèye, di balu ñëpp àq nag, di baal ñëpp àq ci Tabaski gi ñu jub si, di wax ni ñun jigéen ñi ñun ñoo war a woote delloo la njukkal. Moo tax ñu ne élection ñaar ñoo ko yore, muy jeune ak femme. Ñun nag duñu nangu jeune ñi jiituñu, duñu nangoo des ginnaaw. DG, ni nga nekkee coordonnateur Benno Bokk Yaakaar, liggéey moo la ko may, social moo la ko may, def lu baax ci commune bi moo la ko may. Tabaski yaag femme yi, koor yaag femme yi, tamxarit yaag femme yi, gàmmu yaag femme yi, màggal yaag femme yi. Kon femme yooyu ñoo la bëgg a delloo njukkal tey, summeeku nekk sa Baay Faal, nekk ci terrain bi. Dañ ni commune Dieuppeul Derklé commune test la, ah dinañ def suñu kéemtalaay kàttan ba nga xam ne yal nañu Yàlla may ndam, waane lu am dinañ xam ne ñii liggéey nañu, yeew nañu suñu ndigg sans violence nag, sans violence. Lenn lañu gëm, la paix. Ñun jàmm la ñuy woote ak ambiance. Bu nu gañee nag, lu nu bëgg ni la lii la nu bëgg nga defal ñu ko, ndax danoo investir itam doomu commune bi, ñu la ciy gërëm bu baax bee, ndax bu la neexoon loolu du am, waane yow yaa jóg dox ko, wax ko, investir Awa Youm mii. Kon jërëjëf. Dama lay remercier au nom de Awa Youm, investir remercier la au nom de toutes les femmes, ndax bu kenn waxee waxal na ñëpp. Ñun ñëpp ñoo bokk APR, ñun ñii nga sagal ba pare jël Bennoo bi ni président Bennoo la gëm, moo waral lii. Yow kenn du des gannaaw, looy séddale ñëpp ay am, doo seet ku nekk ci yow, doo seet ku nekkul ci yow. Kon dañ lay gërëm di la sant, di la wax ni commune bii bu nu mënoon a jëli leneen indi, dinañ jëli leneen indi. Xaw ma nag jeunes yi, waane ñun femmes yi déterminé nanu nekk ci sa ginnaaw, nekk sa Baay Faal, loo bëgg la nu bëgg, di ñu namm nag. Moo tax ñu ne nañ ñëw jël ci yow ñaan, tàllal sunuy loxo dugg ci commune bi. Du boo jógee ñu jóg de, déedéet, dañuy béy suñu waar, ndax commune bi dañ ko diviser en 35 quartiers. Kon femmes yi dañuy jóg, ku ci nekk quartier ba nga bokk nga jóg fa, ñu proximité, proximité lañu gëm, dañuy liggéey. Merci beaucoup.